Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Bismillah, asalaamualeykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci jotaay yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ngir waajal bésub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy amal le 30 décembre 2023 fee sa Touba Sam Bokhatul Mubarak, kër Sëñ Bassirou Touré. Te nag ñu ngi fii ci Daarul Moxti seet ci sunu sëriñ, sunu lépp, koo xamante ni Sëñ Tuubaa rek ko ñor, Yàlla rek ko ñor, Yonent bi rek ko ñor, ñu si Ahmadou Mbàkke Daarul Moxti, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di jël nuyoo waa Keppangu salaatu ala nabi yëpp ci njiital Sëriñ Bassirou Touré, di ko jébal, di ko wax ne ko waa daara ji yëpp ñu ngi koy nuyu bu baax Mbàkke. Waa daara ji amit ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke nga yàgg fi lool, di am mbégte ci ànd gi nga ànd ak ñun saa su nekk. Tey nag dana ñëwoon fii ci Daaru Moxti ngir amal waxtaan ci njëriñal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ko ak sëñ Mouhamad Thiaré ak sëñ Modou Seck nga xamante ni Daaru Moxti la dëkk, ànd ak ñun ci waxtaan bi. Kon boo defee dañuy jox kàddu gi sëñ bi mu nuyoog mbokk yi, ñu door a tàmbali waxtaan wi incha allahu rabbi. Kon Mbàkke Balla, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Salli salaatan la tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaamin nuuruhu yutahiru qalba almusalli wa bihi yumaharu ala alladi jacaltuhu wasila laka wa qaada lilhuda wa qila. Salli salaataka allati la taxturu bi baali di balaagatin qad yasturu maa salaamin la yumaathilu salaam xalqin ala alxaawi jawaami alkalaam. Yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati an kulli suu'in abadan yaa jannati. Salla alayka muncimun qad an'ama bika alayna wa adaama nicama wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqatin fanqaada alayhi xayru salaatin bisalaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar sëñ Birima ak mboolem njaboot, mboolem gaa ñi salaatu ala nabi yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp. Waaye di siyaar itam Sëriñ Basiiru Ture mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi bu am solo bi nga xam ne mooy mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd ci di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Birima, noo ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel, di am mbégte lool ci gisewaat ak yéen, ak dajewaat ak yéen, ak ànd ak yéen it liggéey bi ngeen def. Xëy na noonu noo gën a waye di ci mbooloo mi, gën cee doy di, waaye taxawaay bi ngeen taxaw noo ngi koy rafetlu bu baax te di ko bége, di ci sant Yàlla bu baax a baax itam, di ci am mbégte mu réere itam, di ñaan Yàlla itam mu nangu lépp rek ci daraja sëriñ bi. Liggéey bi ngeen taxawee lu am solo la, mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo doon yoonu sëriñ bi, moo doon Sëriñ Tuubaa wirdam wi gën a mag moo doon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yoonam wi tam wi nga xam ne moom wi gën a kawe moo doon yoonu asalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi moom sëñ Basiru da wax ne julli ci moom Sëñ Tuubaa loolu day aada ci moom. Maanaam Sëñ Tuubaa julli ci yonente bi moom daa mel da cee daa feeñ rek, mel ne cëram làgg, ay cëram ak làmmiñam ak xolam lépp làgg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, amulu ko woon waxtu, amulu ko woon itam jamono, amulu ko woon itam ab lim. Waaw, Waxtu ne da ci lépp moo doon julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli goo xam nag wuute na ak suñ julli yi, ndax julli cofeel lay doon. Waaw, buñ seetloo la mu wax ci njëlbeenuk xidma te wax ko fi ci bërëb bi bare bare bare, mooy allahumma inni nawaytu salaata ala nabii sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam bi hada alkitaabi imtithaalan li amrika wajtinaaban an nahyika wa ibtigaan li mardatika wa ittiqaan li saxatika wala li suxtika. Mu teg ca nag wa mahabbatan fi xabibika wa shawqan ilayhi wa taadiman li qadrihi alazimi wa tabarrukan bi dikri asmaihi sharifati fa taqabbalha minni wa tahirni biha min jumlati al adnaasi wal axyaari. Wax ne sunu borom maa ngi yéenee tey jii julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bii nga xam ne dama ko def ngir fas yéene cee julli ci yonte bi, waaye ngir topp sa ndigal ak moytu say tere, ak it ngir sàkku sa ngërëm ak ngir daw sa mer. Daal ci teg nag ne ngir bëgg nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax may julli ci moom. Waaw, julli goo xam ni sopp yonente bi ak namm ko ak bëgg a àgg fa moom ak màggal ko ak jox ko cër ak bëgg nag barkeelu ci tudd gi may tudd ay turam aw turam. Waaw, loolu nee na moo tax may julli ci yonente bi. Loolu nag buñ gisee moo julli sëñ bi loolu rek la nga xam ne julli wutoon ngir am maanaam dàkk ci lenn njariñ. Waaw, dëkku ci lenn njariñ, maanaam ci njariñ yi ñuy wax, ndax julli ci yonente bi dañ ci ñëw léegi, bari na loolu ay njariñ ak i tawfeex, waaye sëñ moom da ko daa def ngir rek julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li ko firndeel bari na, bokk na ci li mu wax ne wax na ne ala alladi abudu rabbiya al muin bi an usalliya alayhi kulla xiin. Waaw, dafa bokk ci lim doon jaamoo Yàlla mooy di julli ci yonente bi ci waxtu wu ne, julli goo xam ne amul àpp, amul dayoo, amutub limite, amut waxtu, amut dégg nga jamono, amutub lim, mi ngi noonu la ko doon defee. Waaw, boo gisee niñ ko xamee, at mi da ko xaajoon ñaari xaaj, salaatu sitta bi mat xisita, maanaam xaaj bi da ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, beneen xaaj bi ci at mi mu juróom benn weer yi ci des mu ci julli ci moom. Waaye xaaj ba muy tagg ci yonente bi tam boo ca demee da ngay gis ne lépp julli ci yonente bi la, ndax Sëñ Tuubaa dafa bokk ci lim jaayante woon, moom mësula tudd turu yonente bi te julliwul ci moom. Benn xasida gi lu mu jege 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 fu mu tuddee turam rek dana julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Sëñ Tuubaa léppam rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga am na fu mu wax ne muhammadun darajati wajaahi, darajati wajaahi alayhi taslima muallil jaahi. Wax na nee na yonente bi mooy sama daraja, sama daraja ji lépp mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na fenn wax ne karamati wa mufxadi wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi, waaye fee am wax ne muhammadun darajati wa jaahi alayhi taslima muallil jaahi, muallil jaahi jaahi. Mi ngoog. Kon jëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yonente bi sëriñ bee, waaw, gis nga xasida yi war na fa mu tënkee muhammadiya mooy sama Muhammad, nga xam ne lu waaye def da nga ko ci jàppale. Kon kooku nag moom ku ne xam na ne kon julli ci moom nag moom dafa bokk ci li gën a rëy, bokk ci li ëpp solo moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Julli ci yonente bi dara da ko ëpp solo, mooy dinaa wax lu bari ne mooy jaamu Yàlla goo xam ni moom rek la sunu borom di def. Mooy jaamu Yàlla goo xam ne sunu borom moom nee na da koy def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga xam ne moom yeneen jaamu Yàlla yëpp, xam nga Yàlla moom mooy ki ñuy jaamu, moom amul maanaam lu ko war, amul lu muy def itam ci jaam, ndax moom la ñuy jublu, xam nga ci jaamu yëpp moo tax nu koy def. Waaw, moo tax dara waru ko ci xeeti jaamu lay, amul lenn lu mu ci lu muy def, ndax moom lañ koy moom la ñuy jublu ci jaamu Yàlla yëpp di moom la ñuy jaamu. Waaye nag julli ci yonent bi moom nee na da koy def. Waaw, wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aaya boobu maanaam mel na ne sax mooy doon waxtaanu bis ba, waaye maanaam doy na sëkk, dégg nga, teraanga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ab jaam ci biir jaam ñi suñu borom tànn ko, wax ne maag sama malayka yëpp dañuy maase di julli ci moom, loolu amul keneen kum ko jagleel. Wax na ne Dana maanaam suñu borom ak julleem nag wut nag julleeg mbindeef yi. Wax na ne itam huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu, waaye ci alxuraan kenn lañ gis mu jagleel ko jullig boppam, nga xam ne dafa wax ne maag malayka yépp danoo maase di julli ci moom. Malayka yi yàlla rek moo xam nañ toll. Yusalluuna itam fi'lu mudaari bi day wane ne dañoo sax, maanaam loolu du yoo xam ne daa ko def benn yoon rek bàyyi, daa sax di ko julli. Fi'lu mudaari bi day wane ne lu sax la, maanaam julli gi suñu borom di julli ci yonente bi lu sax la, sallallahu alayhi wa sallam. Malayka yi itam seenu julli ci yonente bi lu sax la. Moo tax nag mu woonu ci wax na ne sallu alayhi wa sallimu. Wax na ne saxaaba yi bi aaya boobu wàccee dañoo ñëw ci yonente bi laaj ko ne ko kat taslimu xam nañ ko, wa sallimu, waaye nag salaatu naka lañ ko defee ci yow? Xam nga salaatu daa bari ay maanaa, léeg-léeg mu firi julli, léeg-léeg mu firi ñaan. Léegi nag gan la suñu borom jublu, suñu borom yonente bi ne leen da ngeen wax ne allahumma salli, allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad. Maanaam allahumma salli mooy yàlla defal salaatu, maanaam ba léegi nga xam ne nit ñi moom julleeguñ moom. Ñu ngoog moo tax salaatu lu rëy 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 la, lu ami jagle la, lu am tawfeex, lu gaaw la, mooy loo xam ne faw yonte suñu borom da ko nangu moom. Waaw, maanaam salaatu mooy lu yàlla nangu ba noppi, mooy lu yàlla nangu ba noppi. Te it moo gaaw ci boole la ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonente bi daana wax ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man, akthiru salaata alayya, ndax fa inna salaatakum alayya magfiratun li dunubikum, watlubu li darajata wal wasilata fa inna wasilata inda rabbi shafaati lakum. Loolu Ibnu Asakir moo ko nettali ak ñeneen, wax ne ak Ibnu Hibbaan ak ñeneen ak Tirmisi, wax ne yonente bi daa wax foofu ne na ngeen bari lu ngeen di julli ci man, ndax kat julli gi ngeen di julli ci man maanaam ak njëggal la ci yéen, suñu borom da leen ci faral seeni bàkkaar. Wax ne bu ngeen déggee nodd itam na ngeen ma ñaanal li ñuy wax ad darajatu al wasila, ad darajatu rafia, mooy nodd gi boo koy nettali loolu ngay ñaanal yonte bi, ne loolu yi kat nee na maanaam mooy tax ma ku ko def rek ma ramm la ëllëg, di nga am sama safaa. Am na feneen fu yonte bi wax ne inna awla naasi bi yawmal qiyaamati aktharuhum alayya salaatan, maanaam ñi gën a yey ci moom di ko gën a jege mooy ñi ëpp li ñu julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi moom mooy li nga xam ne moo lay yóbbu fa yonente ba, te yonente bi loo ko gën a jege gën a jege ak mat. Yonente bi mooy nattuwaay bi moom, mooy nattuwaay bi nga xam ne suñu borom da koo teg fi kanam jaam ñi, ku la ko gën a jege rek moo la gën a mat, waaw, moo la gën a jege yàlla. Kooku mooy nattuwaay bi ci yoon wi. Fi ne xam nga maanaam yàlla lay tax nga jege ko ak la tax nga am ci moom dara, melo lay doon ak ay jikko yu ne ci yow. Waaw, te moom mooy ki gën a mat ci wàllu jikko, innaka la ala xuluqin azimin. Moo tax maanaam salaatu ala nabi nag moo lay yóbbu fa moom, moo lay xeetaleeg moom, waaw, moo lay jegeele ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon bokk na ci jagleem mooy boole gi mu lay boole ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bokk na ci itam jagle yi salaatu ala nabi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis sayidna Anas ibnu Malik radiallahu anhu bi alqaadi Ismail nettali ci fadlu salaatu ala nabi. Dafa wax ne bis, dafa wax ne moom yonente bi ne Abu Talha moo wax ne yonente bi wax na ne bis ne daa am dégg nga ku suñ borom yabal fi man, mooy malaaka la, ataani aatin min rabbi, dafa am jëmm ji suñ borom yabal ci man muy malaayka moo xam ni bi mu ñëwee fa axbarani annahu lan yusalliya alayya ahadun min ummati illa raddaha allahu alayhi ashra amsaliha. Wax ne malaayka moo xam ne suñu borom da ko yabal ci yonente bi, mu xamal ko ne képp ku julli ci yow de benn yoon, suñu borom ci moom nee na dana ko delloo julli googee, dana julli ci waajoojee 10 yoon. Riwaaye boobu am na riwaayat yu bari, Muslim, imam Muslim nettali na ko, wax ne man salla alayhi sala wahidatan sallallahu alayhi biha ashran. Dégg nga, loolu mooy riwaaya imam Muslim ak ñeneen ñi ko nettali. Mooy képp ku julli ci yonente bi benn yoon, sunu borom day julli ci yow 10 yoon. Xam nga julli sunu borom moom maanaam kenn mënu koo xayma. Benn borom xam leen ñu tënk ko ne mooy yërmaande jum lay sotti ak leer gu muy sotti.
Yusalli alaykum wa malaikatu li yuxrijakum min azulumaati ila nuuri. Waaye kenn mën la ko melal, kenn xamut nu mu demee itam, Yàlla rek moo ko xam. Genn julli suñu borom it daa doy sëkk mbindeef. Xam nga suñu borom daa màgg, daa màgg. Waaw, te maanaam nam toll, kenn ku ne jëmm ji ne nam toll rek noonu lay jëfee, noonu lay jëfee. Waaw, moo tax genn julleem rek daa doyoon sëkk, waaye fukki julli nag yoo xam ne da koy julli ci yow, loolu mën nañ ne du la bàyyi ak benn taq-taq, du la bàyyi ak benn bàkkaar, du la bàyyi ak benn sikk. Moo tax noonu rek daa doyoon sëkk ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Yonte bi wax ne ku julli ci man benn yoon, dégg nga, suñu borom dina julli ci yow fukki yoon. Wax na itam moom yonente bi ne man salla alayya salatan waxidatan sallallahu alayhi ashra salawatin wa xuttat anhu ashru xatiatin wa rufiat lahu ashru darajatin. Maanaam boo jullee ci yonente bi benn yoon, suñu borom dina julli ci yow nee na fukki yoon. Xadis bi ma nettali mooy xadisu imaamu Nasaa'i, wax ne boo jullee ci yonente bi benn yoon, suñu borom day julli ci yow fukki yoon, waaye loolu du ci yem, dañ la faral fukki ñaawteef, yéegal la fukki daraja, yëkkati la ko. Nga xam ne fi nga nekkoon moom maanaam boo julli ci yonte bi yaa ngi yéeg. Waaw, ñu lay faral di la dindil sikk yi nga xam ne moo ne ci sa ruux ak ci sa biir, waaye nag suñu borom julli ci yow fukki yoon. Dégg nga, yemul ci loolu. Fi mu ne tey yonente bi wax na ne am na malaaka moo xam ne suñu borom da ko sàkk ngir képp ku julli ci yonente bi, dégg nga, mu jël julli googu yóbbul ko rasulullahi fa mu ne sallallahu alayhi wa sallam. Bu demee yonente bi ci moom day julli ci yow fukki yoon, maanaam da koy wax diw doomi diw moo julli ci yow julli gi. Nga xam ne yonente bi ci moom, xam nga, xam sa tur rek loolu sëñ bi maanaam mooy xewal gi gën a kawe. Yonente bi maanaam tudd la fa xam ne yow yaay diw, xam nga loolu dara gënu ko kawe sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi mooy buntu xéewal yëpp, maanaam bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu waay am ci imdaad ci moom la jaar. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax wax ju am solo, dafa wax ne bihi bunil arduuna wa samaaw, maanaam asamaan seeg wa xuliqa rijaalu wa nisaaw, maanaam asamaan seeg suuf yëpp li ko suñu borom tabaxee, leer gi mu ko tabaxee ak leerama, nga xam ne mooy buntu imdaad, ruux yëpp moo leen di jox leeru Yàlla lépp ci ruuxuk yonente bi lay rot sallallahu alayhi wa sallam, mooy jox ñëpp nag. Dégg nga, te loolu du ci àdduna si ak àdduna yëpp, awalim yëpp, alamul arwaax, ca alamul jabarut, alamul malakut dañ koy waxee, ñëpp mbindeef yëpp lay tax ñu mën a nekk loola ci yonente ba lay, ruux ak yonente ba lay jaar. Dégg nga, mooy buntu fayd, dégg nga, al ilahi, dégg nga, war rahmal ilahiya. Moo tax suñ borom wax na ci Alxuraan ay aay yoo xam ne moom neexut a dégg, borom xam yëpp dañ ko sarax, dañ ko firi nii rek, waaye mu ne su ta xam dëgg-dëgg wax ji. Moo tax su wenkee am ci seen caf kay bopp, mel ne li suñ borom wax ne wa'lamu anna fiikum rasulallahi, maanaam yonente bi mi ngi ci seen biir. Xam nga loolu mën a nekk ne anna maakum rasulullahi, xam nga loolu mën na nekk mi nga ànd ak yéen, jublu ci saxaaba yi, waaye fiikum la wax, fiikum mooy ci seen biir la ne. Am na feneen wax ne laqad jaa laqad nu ko ay baax rasulu min anfusikum, laqad jaakum rasulu min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum rasulun min anfusikum. Xam nga rasulun minkum bokkut ak rasulun min anfusikum. Nga xam ne kon leer googee nga xam ne mooy leeru sunu arwaax yi nga xam ne ci ruuxam ak ci leeram lañ ko sàkke, moo des ci nun. Nga xam ne booy julli ci yonte bi yaa ngi gën a dundal maanaam leer googi ci sa biir. Moo tax leer googi it faw de, wala yàgg na ñoo xam ne lépp lu dagg rek ndey ja lay fekk, ginnaaw mooy sunu cosaan. Moo tax loo gën a julli ci yonte bi di gën a jege ak moom, di mu di la gën a imdaad, am lu dox seen diggante loo xam ne loo xam ne noonu la demee. Moo tax kon yonente boobu nag maanaam boo toogee fii di julli ci moom, maanaam dañ ko yóbbul, dañ ko yóbbul. Xam nga am na riwaaye boo xam ne sax mooy xadisu Ibnu Maaja bi mu wax ne akthiru salaata alayya fi yawmi aljumaa fa innahu yawmun mashhudun tashhaduhu almalaikatu laysa min abdin yusalli alayya fihi illa balagani sawtuhu xaytu kaana. Wax ne bisu ajuma bu ñëwee na ngeen bari lu ngeen julli ci man, ndax bis la bu am solo boo xam ni malayka yépp dañ koy fekke si di ànd ak mbooloo mi li ñuy def. Ne nag bis boobu bu ñëwee képp ku julli ci man Kàddoom fu mu mën a nekk, kàddoom danaa ko dégg. Nga xam ne sa kàddu gi ci moom moom lañ yóbbul yonente bi mu dégg ko fa mu ne, sallallahu alayhi wa sallam. Illa balagani sawtuhu xaytu kaana, xadisu dégg nga Ibnu Maaja, dégg nga, mi ngoog. Kon jëmmi julli ci yonente bi bu du dara, maanaam Yàlla dana julli ci yow fukki yoon. Benn julli rek, lii ñuy wax mooy benn julli rek moom. Yàlla dana julli ci yow fukki yoon. Malaaka mi am na malaaka moom Yàlla ko sàkk ngir képp ku julli ci yonente bi benn yoon mu julli ci yow fukki yoon. Teewul dana ko yóbbul yonente bi fa mu ne, yonente bi moom it julli ci yow fukki yoon. Dégg nga, ñu yéegal la fukki daraja moom fasaase ci benn julli gi, wàcc maanaam wàcceel la, faral la ci ñaawteef fukki ñaawteef. Xam nga loolu sëñ bi yaa man yaquudu, loolu nag moom la sëñ bi woyoon ca Nooru Daare ni. Waaw, waxoon na yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra. Waaw, yaa man yuwassilu li di asrin mia bi jaahihi yaa man xama an sayyi'a nicma shafiun man alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuuqu fi'ata wa huwa alladi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa. Lépp ay xadis la. Mooy boo jullee ci yonte bi benn yoon, suñu borom fukki yoon lay julli ci yow. Boo jullee ci yonte bi fukki yoon, suñu borom 100 lay julli ci yow. Boo jullee ci moom 200, mu julli ci yow 1000 yoon. Boo jullee ci yonte bi 1000 yoon nag, dégg nga, maanaam yow dañuy bind ci sa jëb yi ne kii kat ku set la ci ak naafiq te faw dana tàbbi àjjana. Maanaam moom lu mu defee faw mu dem àjjana. Waaw, xam nga loolu moo tax Sëñ Tuubaa léppam julli ci yonte bi rek. Gis nga xasida googu sax ba mu ko maanaam xasida te lépp lu mu wax it aaya la, lii lépp dinañ ci indi ay xadis insha allahu taala. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu wa amara al amlaaka aydan bissalaa alayhi zaidan bi dalika ula summa ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba fa qultu qailan maa imtisaali amri jamilin jalla an misaali ya amiran bi an nusalliya ala nabiyina Muhammadin baabil ula ilayka minni busharun muqaddama fi xidmati alladi alqadimu qadimu qaddama. Nga xam ne tey loolu mooy aayab salaatu ala nabi, inna Allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi, moom la tënk ko. Kon buñ doon wax njëriñi julli ci yonte bi, maanaam loolu rek da cee doy sëkk. Maanaam yii sax daraja yeeg ak yooyu yëpp am na solo, waaye li ëpp solo mooy Yàlla ci moom maanaam fàttaliku la. Uzkuruni azkurkum, maanaam zikr bi gën a rëy mooy salaatu ala nabi. Waaw, suñu borom mu baax mu sell mu tedd moom nga xam ne tey yow doo dara ci biir jaamam ñoom. Maanaam yaa ngi, maanaam suuf si xam nga du dara, daanaka fepp la ci biir xeeti planète yi ñu gis ci biir galaxie yi nga xam ne moo am ci espace bi. Nga xam ne yow daanaka yaa ak fépp melentaan wi nga xam ne moo doon fii, maanaam boo maanaam du amoo solo daal. Xam nga suñu borom nag man laa fàttaliku, moom mi yor lépp, moom lépp. Kenn ku ne ci noonu fi ne buñ la ne woon, dama ko daa misaal ci sunu sëriñ bu baax ba si Abdourahman, dama ko daa misaal ko ne tey ak noonu nin ko fonkee ak nin ko bëggee nii, bu ne la woon si Abdourahman day ku la bëgg la te di la fàttaliku, xam nga da ngay bëgg, da ngay bëgg lool. Ne la nag tey maanaam Sëñ Tuubaa mu baax ma kat moo lay fàttaliku. Xam nga loolu da nga mbég moo xam ne waaw, bu la nee itam dégg nga maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag kon moo lay fàttaliku. Nga xam ne boo ko tuddee mu yëg ne tudd nga ko, fàttaliku la, xam sa jëm, mu dégg sa kaddu. Xam nga loolu maanaam mbégte gënu ko rëy. Suñu borom mu màgg mi nga xam ne moo sàkk ñun ñëpp nag, xam nga kooku, xam nga bu dee ci wàllu àdduna, boo seetloo nit àdduna yi, am na ñoo xam ne tey maanaam tey buñ la nee gouverneur bii moom dalaa fonk ba dalay tudd, xam nga moom da ngay bëgg ci bu dee ci buñ nee la nag yow ministre bi moom noonu la la fonkee fi ne ba dala kii, xam nga ñoom mbégte ma day yokk. Buñ nee président bi jiite réew mi nag moom am na ñoo xam ne buñ nee moo lay tudd dala fàttaliku, kooku moom dañ yor mbégte moo xam ne wàll gi itam wàllu de. Moo tax kon Yàlla mën laa fàttaliku ci jotaay bii nga toog nii di jul ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi itam noonu xam sa tur, dégg nga loolu. Kon loolu rek yooyu maani yooyu maanaam dara da koo kawut. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee ni ma njëkkee wax ne ak julleem ci yonte bi julli shawq la ak mahabba li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mahabbatan fi habibika, maanaam bëggim bëgg yonente bi ak namm gim namm yonente bi ak maanaam bëggim bëgg a dem fi moom.
Xam nga bëgg dëgg dëgg bu wéree, nit ki du am sago, du am sago, du am itam ak dal, du bëgg lu may dem fa kam bëgg. Maanaam bëgg mooy buñ koy firi du dara lu may maanaam jëmm joo xam ni waxtu da nga koy bëgg di gën a jege, te loo gën a sori di gën a yëg ak wéet ak mettitu xol. Xam nga loolu mooy bëgg. Léegi nag maanaam shawq nag mooy ginnaaw bëgg nga jëmm ji te gisagoo ko, nammeel gi nga am, cofeel gi nga am ci bëgg a gisee ak moom, loolu ñu tuddee shawq. Istiyaaq moom noonu la ko, moom mooy boo demee ba gis ko nag ak geneen nammeel dafay toxaat, dafay tàmbaliwaat ak geneen cofeel goo xam noonu la ñu tuddee istiyaaq. Yooyu nag la sëñ bi wax ne moo tax muy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonte bi noonu la demee. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innal baxiila kullal buxli. Loolu mooy riwaayab, dégg nga, imam Ahmad bi wax ne innal baxiila kullal buxli man dukirtu indahu fa lam yusalli alayhi. Ki gën a nay nga xam ne loxo bi fii la daggam, kooku nee na mooy ki nga xam ne dañ maa tudd fi moom, mu dégg sama tur te julliwut ci man sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Am na beneen riwaaya boo xam ne mooy riwaaya net lépp Ibnu Abi Shaybata ak ñeneen ak ñeneen, wax ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya faqad xatia tariqa al jannati. Moom lu xaw dansé la tuuti, mooy képp koo xam tudd nañ ma fi yow te julliwoo fi man, maanaam yoonu àjjana mooy nga ko, yaa ngi ci weneen yoon. Yàlla Yàlla musal ci yoonu àjjana. Boo ko mooyee, xam nga àjjana ak sawara rek am, Yàlla boo ko mooyee jëm feneen moom, xam nga kenn xamul fa nga jëm, wal iyaazu billahi taala. Moo tax kon julli ci yonent bi moom maanaam dara da ko ëpp solo ci li ñuy def, dara gënu koo rëy itam ci li ñuy def. Waaw, Sayyiduna Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu, imaamu Tirmisi nettali na ak ñeneen ci bi sanadin saxiix ne dafa mas a ñëw ci yonte bi ne ko: yaa rasulallah, inni ukthiru salaata alayka, man day li may julli ci yow bari na. Daa ñëw ci yonte bi fekk ko mu toog, mu ne ko: yow yonente bu Yàlla bi subhanahu wa taala de, man day dinaay julli ci yow lu baree baree bari, waaye nag dama laa bëgg a laaj ndigal ci fa kam ajalu laka min salaati, maanaam julli gi lu ma la ciy jox daal, maanaam lim bi nu muy toll ak li may def ci ay tudd Yàlla lépp daal, nu ma la ci jagleel. Yonente bi ne ko: machita, loola neex rek, seetal yow moom mi nga at ci yow, loolu moom yaay seet nu mu la juboo rek ak nu mu la noo ko jekkoo rek. Mu ne ko: ar rubu, te ma la bu ma xaajee li may def ci tudd Yàlla lépp ñeenti xaaj, benn xaaj bi ma jox la ko. Yonente bi ne ko: loolu de boo ko defee dana baax, waaye nag fa in zidta fa huwa xayrun lak, boo yokkee nag mooy gën ci yow. Waaw. Xam nga julli ci yonte bi ki koy def fi ne kii julli ci yonte bi kooku la gën ci. Xam nga yonte bi mënoo ko yokk dara sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne Yàlla ci moom mooy julli ci moom, xam nga kooku amul loo ko yokk, xam nga yow mii julli la gën ci yow. Moo tax yonte bi ne ko: fa in zidta fa huwa xayrun lak, boo yokkee dana baax ci yow. Mu ne ko: kon an nisfa, naa la jox xaaj bi, mooy li may def ci tudd Yàlla lépp, moo ko xaajee genn wàll gi ma def ko salaatu ala nabi. Mu ne ko: ma shi'ta, loolu de baax na, boo ko defee di nga def lu baax, waaye nag fa in zidta fa huwa xayrun lak, boo yokkee itam mu gën a baax ci yow. Seydina Ubay ne ko: idan da ko fa sulusayni, kon léegi tema li may def ci julli lépp moo ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj yi ma def ko julli ci yow, ma jagleel la ko. Yonte bi ne ko: loolu it baax na, waaye fa in zidta fa huwa xayrun lak, boo gënee yokk itam mu gën a baax ci yow. Seydina Ubay ne ko: idan aj'alu laka salaati kullaha, léegi li may def ci jaamu Yàlla lépp ak julli ginnaaw farata yi naa la ko jagleel. Yonte bi ne ko: idan tukfa hammaka wa yughfaru laka dhambuka, kon day jaaxle dootoo ko defate ci kaw suuf, maanaam say jaaxleeg say yitte yépp suñu borom dana la ko fegal, maanaam benn tartari àdduna ak tiisi àdduna ak mettit yeeg coono yeeg, dégg nga, maanaam wéetaay xol yeeg ñagas ñagasug dund gi yépp doo ko yëgati, ci jàmm ngay nekk ju ne bay. Waaw, murid du njëkk yi xam nga foofu lañ nekkoon, maanaam xew feebar yi xew léegi mu iktiab li ñuy wax stress ak yu demoon noonu yooyu, maanaam sori su julli ci yonte bi rek moo na koy indil, wala di ko julli ngir yeneen i maanaam yéene yu xajam. Waaye julli ci yonte bi ki koy def dëgg-dëgg du am benn problème mu àdduna ak alaxira, bu yor tusit fi ne tey maanaam du tax mu am jafe-jafe, maanaam ci mbégteem xol lay ne. Te du yem ci loolu. Yonte bi ne ko maanaam sunu borom la fegal mboolem, dégg nga, njàqare yi xol yi, waaye dana la jéggal itam bakkaar yi nga am yépp, wa yughfara laka dambuk, maanaam doo tudde seeti bakkaar, maanaam doo am bakkaar, maanaam loo mën a defee ak lu mën a doon rek Yàlla jéggal la ko. Waaw, xam nga loolu Moo tax kon julli ci yonente bi noonu la demee. Fi mu ne yowmal xiyaam buñ fa demee, li nit ki gën a rëccu mooy jataay boo xam ne toog na fa te julliwut ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jataay boo xam ne toog nga fa ba jug fa te julliwoo ci yonente bi, jataay boobee su yonente bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadisu bi imam Ahmad nettali ak ñeneen, wax ne maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru llaha wa lam yusallu ala nabiyihim sallallahu alayhi wa sallam fihi illa kaana majlisuhum alayhim tiratan yawma alqiyama, in shaa afa anhum wa in shaa axadahum. Ba tey xadis bi xaw naa raglu, mooy boo toogee ci jataay ba jug te tuddoo fa Yàlla, julliwoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na jataay boobee pertaange la ci yow ëllëg yawmal qiyaama. Te du yem ci loolu, maanaam sa mbir dañ koy delluwaat ci sunu borom, bu ko neexee jéggal la, bu ko neexee duma la. Xam nga yow li nga jëf lépp, bu fekkee ne maanaam benn jotaay bi tax na ñu maanaam li nga jëfoon lépp duñ ko bàyyi xel, dañuy delluwaat sa mbir fa sunu borom ngir mu xam nga loolu moom ay riwaayaat yu bari la, waaye riwaay bi nii la dikkee. Waaw, tira mooy mi ngoog noonu la demee. Fi mu ne imaamu Tirmisi nettali na ne ñaan ci boppam boo ko defee, ñaan gi dañ koy aj diggante asamaan ak suuf, du dem du dikk ba keroog ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo jullee ci yonente bi suñu borom nangu ko, boo julli ci yonente bi nag ñaan googu suñu borom du ko nangu mukk. Waaw, du ko nangu. Waaw, fi ne loolu imaamu Tirmisi nettali na ko ak ñeneen: adduaa mawqufun bayna as-samaa'i wal ardi laa yasaadu minhu shay'un hatta tusalli ala nabiyika sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn riwaaya boo wax ne adduaa wassalaatu, julli maanaam yëmut ci ñaan waaye julli ci moom yëpp muallaqatun bayna as-samaa'i wal ardi laa yasaadu ila llahi minhu shay'un hatta yusalli ala nabi. Fi mu ne julli fi ne, xam nga yonente bi li la xamal ne maanaam ni ko Yàlla fonke. Xam nga boo gisee damay jégal jamono ji ak ñi nga xam ne xamuñu dara na bokkaaleeg nangam ak nangam, nga xam ne fi ne tey yonente bi biiru julli, nga xam ne julli xam nga Yàlla lañ ko defal, waaye faw nga tudd ci turam, boo ko tuddut maanaam julli gi baaxul. Faw ci taaya ji nga wax ne wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fi ne nodd gi buñ koy nodd faw ñu tudd turam, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan. Booy dugg ci lislaam fi ne boo ne ashhadu an la ilaha illallah képp dugg ko sa lislaam wérut, faw nga tudd turam, boo wax ashhadu anna muhammadan abd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax julli, riwaaya bi da wax ne julli ak ñaan yooyu yëpp dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf ba keroog ngay julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonte bi xam nga loolu moo tax Seydina Imaamu Shafii daa wax alu bayt rasul ne man lam yusalli alaykum la salaata lahu, maanaam boo jël salaatu ala nabi ci biir julli gi maanaam amuk julli. Loolu mooy ngirum Imaamu Shafii. Waaye nag yonte bi daana wax ne laa tajaaluni ka qadaxi raakibi fajaaluni fi wasati duaai wa awwalihi wa axiri. Maanaam bu leen ma def ni potub, dégg nga, waa ji tukki yor defukaayu ndoxam ci aw fasam, nga xam ne moom ndox ma daanaka bu léeg-léeg, xam nga ndox mi moom bu xoolee ndox nekk ci mën naa jëfandikoo, waaye bu ko kii day sànni pot bi, xam nga. Nga xam ne maanaam nee na loolu bu leen ma def noonu, nee na maanaam ci biir ñaan gi wala li nga def ci jaamu Yàlla na nga ko ci jiital, na nga ma def ci njëlbeen gi jiital ma, def ma ci digg bi, def ma ci mujj gi, mooy tax Yàlla nangu ko. Waaw, ndax suñu borom moom faaw mu nangu salaatu gi la ca diggante bi itam, kon moo tax du ko delloo. Kon julli ci yonte bi noonu la demee. Waaw, bu ko defee nag muy bunt bu yaatu. Waaw, te bokk na ci li ci gën a rëy mooy kii julli ci yonte bi faw su yonte bi dana ko ramu ëllëg. Man salla alayya xiina yusbixu ashran wa xiina yumsi ashran adrakathu shafaati yawma alqiyaama. Loolu mooy xadisu Sayidna Abu Darda bi Tabaraani net li ak ñeneen ak ñeneen. Te mooy képp koo xam ne xëy na julli ci man 10 yoon rek, gont ci ngoon gi mu julli ci man 10 yoon, nee na kooku faw ma ramm ko ëllëg. Waaw, faw suñ yonente bi dana ko ramm ëllëg. Ramm nag ay xeet la fi ne tey mën ngaa mucc sax yonente bi ramm la shafaa boo xam ne dalay yéegal ci yeneen daraja. Waaw, mën ngaa dem nekk ci àjjana yu suufe yi, yóbbu la ci àjjana yi gën a kawe. Xam nga loolu day am. Waaw, wala mu yóbbu la fa mu neex moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga loolu lépp day am. Moo tax kon jëmmi julli ci yonente bi daal noonu la demee. Fi ne buñ seetloo Mag ñi seen lépp ci jul ci yonte bi lañ ko def. Secret yi ñu daa wax, xam nga fi ne nañ ñu bari dañuy jaax si mbirum asraar ak mbirum yoonu yàlla, ñaar yu bokkuñu. Lasraar moom beneen mbir la, waaye teewul yoonu yàlla wi ñu daa doxee lépp luñ bëgg a lijjanti ci salaatu ala nabi lañ ko daa def. Waaw, am na ay xeeti salawaat yoo xam ni ñoo xam ne ci lañ daa maanaam fi ne tey bu seen taalibe noppaloo sax, fi ne tey am na ñaan guñ ko daa ñaanal goo xam ne salaatu ala nabi la, goo xam ne kuñ ko ñaanal rek faw yonte bi dana la ram. Waaw, loolu su fekkee yàgg nañ ko wax. Sëñ bi itam am na ci moom. Am na itam salawaat yoo xam te ci misaal ñoom buñ xëyee jàng ko, am na bis yuñ koy jàng, nga xam ne buñ ko jàngee ci bis boobu ku leen gis Rasulullah dana ko doon sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu moo tax salaatu ala nabi lépp mag ñi moom moo doon seen lépp, rawatina sëñ bi moom moo doon léppam. Moo tax kon mën nañu wax ne sëñ bi moom da ko gàttal ci ne ginnaaw boo defee say farata, nee na daal amut lu ëpp solo, dégg nga, julli ci yonte bi. Amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi faltanta bihi. Nee na boo defee say farata ba noppi, julli farata yi boo ko jullee ba noppi, nee na amut lu ëpp solo, dégg nga, ci li ngay jàpp di ko def di ko jaamoo yàlla ci azkar, nee na amut lu ci ëpp solo julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne wax na ne sax ki nga xam ne amutub sëriñ, salaatu ala nabi mën na koo doyub sëriñ, ndax bu baree boo ko barilee yonente bi ci moom moo lay tërbiyal boppam. Am na ci am awliya yi ñu jaar foofu ci yoon woowu, donte yoon woowu nag yoon la boo xam ni ndax nit ki amutu sëriñ mën naa topp bànneexam te du ko yëg. Moo tax yoon la boo xam ne mën naa dese wóor, waaye nag maanaam ki ko ñoom dañ ko daa baril boole kook di sàmm teggin ak worma, ndax jëmmi tudd yoon jël ci yoon bi rek daa am worma joo ko war a defee, ak teggin yoo ko war a defee, ak teewlu koo ko war a defee. Dégg nga loolu lépp nag bu dajee sëñ bi wax ne Cheikhu Sanusi moo waxoon ne doy na, dégg nga, maanaam ab sëriñ moom salaatu ala nabi, ndax da lay xëcc jëme la ca maanaam nga gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da lay yóbbu itam ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gu wér, te bëgg googu bu wéree rek mooy doon buntub sa digg ak moom ratax. Laa yuminu ahadukum mooy buntub iman, mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi. Sëñ bi wax ne itam ne bokk na ci njariñam mooy maanaam loo bari bari ay sikk, boo dee julli ci yonente bi lu bari, sa sikk yëpp suñu borom da koy suturaal ba kenn du ko xam. Waaw, sa bàkkaar itam nee na loo bari bari bàkkaar, boo dee julli ci yonente bi suñu borom dana jégal lépp. Waaw, nee na itam moo gaaw ci goreel la itam, dégg nga, ci sawara. Aajo yëpp it suñ waa nee na maanaam julli ci yonte bi mooy li ci gën a gaaw moom, aajo joo mën a am rek. Waaw, te nee na yemul ci loolu, maanaam julli ci yonte bi itam nee na moo gaaw ci yóbbu la àjjana moom. Képp kuy julli ci yonte bi faaw nga tabi àjjana, ndax yonte bi faaw mu ramu la. Moo gaaw ci itam soreel la sawara itam, moo gaaw itam leeral sa biir ak sa biti, leeral sa xol ak sa jëmm. Maanaam fii ne kii julli ci yonte bi boo ko ne jàkk li ci ëpp di nga xam ne kii kuy julli ci yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam. Sunu ustaas bu baax, yàlla na ko yàlla dolli yërmande, ustaas Cheikh Tidiane Gaye danaa wax ne nee na maanaam tocc mi kaay yi gone yi def, nee na yooyu jëru ko, nee na yow del julli ci yonte bi rek, nee na boo ko def bu yàggee ne maanaam sa kanam dana leer nañ. Mi ngoog moom la sëñ bi wax ne wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaqi al qawmi wassaraira. Waaw, nga xam ne leer goo xam ne fi ne li feeg duggagul sa xol yow dundagoo, yow ci ñi dee nga bokk. Yonente bi xam nga am na jaam ñoo xam ni ca jamonoom ña nga daa dox di dox seeni soxla, yor seeni kër, dem ca marché ba def lépp, te suñu borom ne ko laa tusmi'ul mawta, mooy ñii dañoo dee dunduñu. Laa tusmi'ul mawta, dégg nga, man fil qubur, maanaam ñu ngi ci seen biiri bàmmeel moom, laa tusmi'ul. Waaye suñu borom daa wax ci alxuraan ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Mooy leer goo xam ne suñu borom da koy def ci sa xol. Man sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi. Leer goo xam ni maanaam ci suñu borom lay bàyyi ko, waaye ci yonent bi lay jaar. Bu tabbee sa xol nag, dégg nga, maanaam sa xol moom lu mu fa fekk ci sikk ak ci xajam-xajam dana ko raxas ba mu set wecc. Leer googee nag bokk na ci li koy maye mooy saxal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa annaha tujibu yawma alxaqi shafaat al muxtaari, Maanaam day taxit ëllëg yowmal xiyaam, ëllëg yowmal xiyaam lu rëy la te tiis te metti. Waaw, mboolem li nga fi def ci jaamu yëpp fi mu ne tey maanaam mën naa jeex ci bàmmeel bi, mën nga dugg ci bàmmeel boo fay génn, maanaam li nga amoon ci tuyaaba lépp jeex, ndax tuyaaba ji ci la ñuy fayee mooy mone yowmal xiyaam, mone ba mooy mbirum tuyaaba yi. Waaw, ci ngay fayee ñi nga ameel, te ñi nga xam da nga leen a sababaloon ay métit fii ci àdduna, métit yooyu xam nga day continuer, lu mu gën a continuer fi ne maanaam nga leen di gën a ameel àq jooju it ñu koy jël sa tuyaaba di leen jox. Moo tax fi ne tey moom loolu doy waar, waaye nag moo tax yowmal xiyaam dafa gën a mat a yaakaar mooy ràmmum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne moom la ñëpp yaakaar. Dégg nga, loolu mooy la sëñ bi wax ca Masaalikul Jinaan. Waaw, qad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni an il murabbi li jazbihi lfata li qurbi lxibbi wa hiya aydan tasturu luyuba wa yaghfiru llahu biha dunuba wa annaha kal itqi fi l ajri kama taqdi xawaaij alladi laha ntama wa tuusilu al-abda ila aljinaani gadan wa tadfau an inniiraani wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaqi alqawmi wassaraira wa annaha tujibu yowma alxaqi shafaata almuxtaari xayri alxalqi salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wassaxbi wa man yuhibbu. Inna alladi xawat min almanafici huna wa hanna faata jamca aljaamici fa kullu man adaamaha fi kulli xiin fa innahu axada bilxabli almatin. Waaw, wax ne maanaam li ci ne ci njariñ moom nee na kenn mënu koo wax a wax ba àgg ca, kenn mënu koo dajale itam ci ab téere wala ci bërëb. Waaw, mi ngoog. Kon yal na Yàlla defal tawfiq. Ma ne guddal naa sëñ bi, ma ne guddal naa, waaye noo ngi santaat bu baax a baax tey ñaan nu àgg ci ak jàmm. Lii ngeen def ci ay salawaat, ci ay millions yi millions yi salaatu itam, yàlla na ko Yàlla nangoo. Waaw, te ñu xam ne man yàgg na ma wax boobu bi si xasida yi nga xam ne tey xam nga xasida yi Sëñ Tuubaa yi, xasida maanaam lépp salaatu la, te mbooloo mi dañ koy jàng di ci jàng lim yu kawe. Waaw, fi ne tey lu mel ne boo seetloo xidma nga xam ne moom ëpp na 600 salaatu ma nga ca. Waaw, 600 salaatu xam nga ma nga ca. Ak lu mel ne Nuuru Daare ni moom it ëpp xidma ñaata salaatu? 780 nangam mi ngoog. Te bu bokkut ak Kubra bi, Kubra moom waaw, Kubra moo gën a rëy. Dégg nga, bokkut ak fi ne Nuuru Daare ni ëpp na 606, jege na ko. Jaalibatul Maraaxib dégg nga 300 nangam. Te Sëñ Tuubaa ay salaatoom sëñ bokkut ak salaatu gaa ñi moom loolu lu mën a xew la. Te loolu sax mënoon nañ cee dugg fi ne tey gaa yu baax yi kenn ku ne am nga salaatu bopp. Saxaaba yi tàmbale ko saxaaba Seydina Ali am na salaatu guñ koy waxal, Seydina Abdullah ibn Mas'ud noonu, waaw, Seydina muy dem gaa yu baax yëpp, Imam Abul Hasan Saadali am na salaatu boobu, dégg Cheikh al Bakri mu mag ma am na salaatu guñ ko askan, waaye cosaan la Seydina Ali moo ko defoon, mooy salaatu al-Fatih, allahumma salli ala Seydina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq. Cosaan la, Ibnu Kasir nettali na ko ak ñeneen ak ñeneen, wane ne cosaan la ab ci maanaam xutbab Seydina Ali foofu la ko jëlee, moom la Bakri mu mag moo ko njëkk a tànqe foofe. Ginnaaw bi nag maanaam borom maanaam Saadili yeeg tarixa yu bari dégg nga topp leen ci ba si Cheikh Ahmad Tidiane ak njabootam ñoom it far moom def ko seen salaatu bopp, ak salaatu naariya, dégg nga, salaatu tunajjinaa bihaa min jamiil ahwaali. Maanaam salawaat yi ay xeet la itam, am na salaat yoo xam ne ay salaat yi maanaam wax ji day leer nga xam ne julli ci yonent bi képp la, am yoo xam ne salaatu shuhud la moom, wane salaatu Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdou Salaam Ibnu Masis wala Ibnu Basis. Cheikh Abdou Salaam Masis mooy sëriñu Cheikh Abul Hasan Saadili. Am na salaatu goo xam ne salaatu shuhud la, nga xam ne ñoom salaatu yooyu moom salaatu yi yu gaaw ci yéege ruux ak waaji la, waaye lañ cee wax nag ñu bari dégguñu ko, ndax day am ay junju ak ay mbir yoo xam ne ñëpp mënuñu ko xam. Yooyu yëpp na sëñ bi dana ko dajale ci salaat téere yi nii, xasidaam yi nii. Waaw, bu dee xidma moom gis nga salaatu la goo xam ni xidma kubra bi rawatina boobu dara gënu ko kawe ci salaatu moom. Waaw, dara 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 gënu ko kawe ci salaatu. Waaw, boo nga doog a ñëw nag ci yeneen Nuuru Daare ni nga xam ne moom salaatu la, waaye salaatu cofeel maanaam dama koy wax lu bare bare ak cant moo ca ne, mooy bayit yi ma tàmbalee ak Jaalibatul Maraaxib ak maanaam Bisri rek, Mafatihul Bisri ak Taysiir rek, Durru Samin ak Fathul Ghaffar. Fathul Ghaffar sëñ bi wax na fa 40 jagle ci yoo xam ne salaatu annabi am na ko. Xëy na lépp lu mën a kii, noo ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah, jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacké, ñi ñaan saa borom dolli la tawfeex, dolli la kattan, Ba li nga nar a yéene liggéey ko Sëñ Tuubaa, suñu borom matale ko. Am nañ mbégte lool, waxtaan wi kawe na, kawe na njort. Xame nañ fi luñ xamul woon ci salaatu ala nabi, gën naa yokk sunu dogu ci liggéey bi ñu nekk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci dajale mbooloo ñu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la jot li nuyoo mbokk mbooloo waa Keppangu salaatu ala nabi yëpp. Xam naa dañuy jox sëñ Mouhamed Thiaré ak sëñ Modou Seck, xam naa am nañ laaj yu ñuy laaj. Boo defee sëñ bi tàggatu, tontu laaj yi, ñu tàggatoo ak mbooloo mi. Kon bisimilah sëñ Mouhamed Thiaré.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacké ci jotaay bu am solo bi. Ñu ngi sant bu baax. Yaakaar naa képp koo xam ne déglu nga ko te seetantal ko, di nga ci mën a jëriñu bu baax a baax. Mu amoon benn bayit boo xam ne mi ngi ci xasiid ak bidaayatul xidma fi salaati ala nabii rahma, ñu bëggoon ci ay leeral. Mu mel ni sëriñ bi am na fu mu fay wax ne: yaa rabbana salli salaatan tasraxu sadri biha sarxa allazina aflahu maa salaamin bi tuqan wa bi huda yajuudu li ala alxabibi ahmada wa alihi wa sahbihi wa habliya kawni ladayka zaaridan murtaqiya. Bayit boobu lañ bëggoon a leeral ngir gën cee mën a dolli ko insha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaare sëñ Ahmadou Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaay bi ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Te jotaay bi ñu ngi ci kontaan lool te di ci am mbégte, te jëlee nañ fi njariñ lu rëy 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 rëy. Waaye nag laaj bi may laaj benn laaj rek la ci lu jëm ci salaatu ala nabi. Xëy na ñun moom sunu xam-xam daa bëri, waaye dañoo déggoon ci benn jëm mu ne salaatu ala nabi di ko def ci bisub ajuma moo gën a kawe jàng alxuraan lu dul Kahfi. Loolu laa doon laaj, wér na wala déet? Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Birima, jërëjëf sëñ Thiaré, jërëjëf sëñ Seck, sëñ Modou, na nga leen di siyaar bu baax. Bu dee nag bayit bi nga xam ne moom nga njëkk a wax moom, xam nga sëñ moom julleem yëpp fi mu ne ak ñaanam it faw julli ci yonte bi moo ko jiitu. Waaw, faw julli ci yonte bi moo ko jiitu, ak ñaanam julli ci yonte bi moo koy jiitu. Wala nag bu jullee nag ci yonte bi ba noppi nag doog caa toftal ak ñaan. Am xasida yëpp noonu rek la demee, mooy day julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam ni léeg-léeg mu fas ca loo xam ni day yokk mbégum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wala mu fas ca, dégg nga, maanaam ñaan ca nag, ñaanal ca boppam. Si julli gi nga wax nag ci bidaayatul xidma noonu la demee, mooy yaa rabbana salli salaatan tashrahu sadri biha sharha alladina aflahu. Nga ne fa day ñaan yàlla def salaatu ci yonte bi sala alal habibi ahmada, dégg nga, wa alihi wa sahbihi, yàlla def salaatu ci yonte bi ak ci ñooñam ak saxaabaam. Waaye julli goo xam nag day gën a leeral ab dënnam. Waaw, day gën a leeral ab dënnam nam ko leerale woon ci gaa yu baax yi jiitu woon, dégg nga. Mu teg ci itam maa salaamin, xam nga loolu mooy salaatu gi, loolu la ci fas, waaye day mel ne salaam gi itam day am lu mu ci fas. Bi tuqan wa bi hudan yajuudu lii, nga xam ne da koy ñoddil, maanaam salaam goo xam ni dolli wóolu goo xam ni maanaam day ñoddil sëriñ bi dolliku ragal yàlla ak dolliku njub. Waaw, moo tax salaatu ku am solo la te am solo. Waaye mu jeexale ko itam ginnaaw bu salaatu goo weesoo, maa ngi ci fas itam suñu borom def ma may maanaam ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy yéeg waxtu ne di jëm ci ngërëmul yàlla, maanaam yàlla da leen defal ngërëmam. Xam nga ridallahi akbar, loolu sëñ bi dem nga tudd bari na lool. Zaaridan murtaqiya wahabliya kaw nii la dayka zaaridan, suñu borom boo bu def ko maanaam may ko ngërëmam ba noppi nag bu mu yem ci loolu, mooy bu mu taxaw mukk mukk, na yéeg rek gën a wuti, dégg nga, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ bi mooy ki gën a jege yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam nga wax na ca Jolof loolu si daax mul des moom indi na ko ci almaqulaat fil xaadisaat. Kenn ci taalibeem ca gànnaar la dëkk. Wax na sëñ bi mas naa yéemu ne Jàpp na ne lépp leeru yonente bi xajut ci mbindeef. Xam nga leeru yonente bi ruux yëpp dañ ci la ñuy naan. Ay kenn ku na ngay naan la tolloog sa ndab rek, ndax ndab yi daa wute. Sëñ bi loolu sëñ bi daa wax ne bu leen ma sikk neen sikk lawbe bi, lawbe bi yett ndab yi. Anzala mina samaa'i maan fa saala tawdiyatum bi qadriha, maanaam ndox mi wàccee ci kaw asamaan si, xam nga xur wi, xur wu ne nam toll rek noonu lay am ci ndox. Xur yoo xam nii lañ toll, loolu la ñu am ci ndox. Am nag loo xam ne daanaka ak ab déeg lay def, am loo xam ne daanaka ak dex lay def moom, loo xam ne daanaka géej la nga xam ne dara mënalu ko, lu ñëw nag ci ndox mu dugg ci. Yonente bi noonu gaa yi naan ci moom it noonu la, kenn ku na sa ndab toll. Waaye sëñ bi daa xam ne nag dem na ba Yàlla wan ko jëmm joo xam ni naan na lépp leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Si daamu des mu nag ne loolu moom jëmmam rek la. Yonente bi nag boo laa naan ak leeram du ceegéen dafaa jógee, loolu moom ñu xamul ñooy waxe noonu. Mi ngi mel ne leeruk sondeel gi, sondeel xam nga mën naa taal 100 000 sondeel te du tax moom maanaam ak leeram wàññiku, maanaam lam yor ci leer moom mën na laa jox yow leer jox 100 000 ñu mel ne yow te lam yor du wàññiku. Noonu la mbir mi demee, moo tax yooyu noonu la demee. Kon sëriñ bi yéeg googu mu waxee noonu, loolu lañ ciy dégg rek. Yal na Yàlla defal salaatu gu barkeel la. Salaatu sëñ, salaatu moo tax salaatu sëñ bi yëpp moom noonu la demee. Goo ci jël da nga yaakaar ne gii moom bu dee sëñ Sekk salaatu ala nabi nag yonte bi moo ko digle bisu ajuma moom. Waaw, moo ko def. Xam nga xadis yi ma ne jàng rek am na ci boo xam ne day wax ne na ngeen koy def ci rawatina ajuma guddi ga ak bëccëg ba. Nee na ndax bu ngeen koy def lu ngeen ci wax rek, lu ngeen ci def rek danañ ma ko indil. Waaw, léegi loolu nag moom yonent bee ko digle kon ci bis boobu rawatina nga xam da caa ëpp solo, da caa gën, dégg nga, da caa gën a am doole, gën caa ëpp nangu. Waaye nag di ko gam-gam leeg alxuraan, loolu moom jëpp ma ne jàpp naa ne jàpp naa ëpp naa def daal. Alxuraan moom dara weccu ko. Alxuraan moom wax Yàlla, wax Yàlla nag dara du melut ni moom. Sëñ Tuubaa mos naa wax kenn ci mag ñi ñëwoon di jébbalu ci moom, dégg nga, di ko wax nag boo fekk na jébbaloogul sax, waaye da ko doon wax wérdu wum yoroon woo xam ni maanaam bu ko yoree maanaam li ko tee mu ñëw ci sëñ bi mooy booba daa maanaam du sañ a ñëw ci moom ndax wérdu wum yor ak yu demoon. Sëñ bi jàngaloo ko sóoratu al mulki, tabaaraka alladi bi yadihi al mulku wala ne ko aaya boobu de ndax boo ko dee jàng dañ la aaya nga siyaare kenn kenn, mu ne ko déedéet. Mu ne ko nag fi mu ne aaya boobu awraad yi ci kaw suuf yépp ba ci salawaat al nabi yépp boo ko dajale woon maanaam mënuñoo àgg ci daraje aaya bi, ndax ay wax Yàlla xam nga dara daa melut ni moom. Moo tax desu ko gam-gam rek dara. Moo tax yooyu gam-gam le ki boo gisee ñooy gam-gam le ay nangam xasida ak nangam yooyu si yooyu moom du maay kan duy teggin daal. Xamal daal lii am na njëriñ, mi ngi fii la toll, waaye Yàlla daa yaatu xam nga. Fi ne njëriñ yu ko gën a kawe ma nga ci alxuraan xam nga, yoo xam ne moom yemul fenn, ndax wax Yàlla moom xam nga dara daa tolluwut ak moom. Moo tax kon jàng alxuraan moom baax na ci jamono yëpp, dara ëpp ko solo itam ci li ñuy def. Salaatu ala nabi am jagle, am jagle boppam. Bisu àjjuma nag da cee raw moom. Yonte bi moo wax ne dégg nga maanaam ku ko man nga di ko ci def, wax ci njëriñ itam yu bare bare.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacké, ñi sant bu baax a baax ci tontu yi nga xamante ni leer na nañ ñi mbokk yi laaj nañ ko. Xam naa dañuy fàttali mbokk yi rek ne jotaay bi li ko waral mooy waajal bésub le 30 décembre incha allahu rabbi, muy bésub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy amal waa Keppangook salaatu ala nabi di ko amal fee sa Touba Sam Boqatul Mubarak kër Sëriñ Basiiru Touré. Muy bis boo xamante ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom rek ko tax a jóg, ngir feddali suñu yéene ci moom, feddali suñu bëgg ci moom, di feddali suñu jëfe ndigal ci aaya boobu suñu borom wàccee ne nañ julli ci moom. Kon bés baa ngoog, ñu ngi ci woo jullit ñëpp. Xam naa dañuy di fàttali rek ne bis boobu di dees na si ñaanal way dool yi nga xamante ni yëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñu àndoon ñun liggéey bi, tàmbalee ko ci suñ waajuru jigéen soxna Ndiki Gueye, bokk ci sëriñ El Hadji Gueye, sëriñ Moussa Diop, ba ci sëñ Mbay Sàll mi nga xamante ni fan yi ci ginnaaw la mujj la ñu jiitu. Ñëpp dana leen ñaanal, duñ ci jóg, waaye bés ba dana leen gën a ñaanal suñu borom doon leen yërmande fa nekk, ba nga xamante ni Lii ñu nekkoon ci di salaatu ala nabi duñ ko rëccu mukk. Waaw, kon dañuy jox sëñ bi rek mu soññee ci bis boobu ñu jëm, soñ wàlle mbooloo mi, ñaanal ñu mën a yeewu jotaay bi. Kon sëñ bi, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Birima. Moom de xanaa li ñuy tàggatoo mooy sant rek, sant rek, rawatina bis boobu itam, salaatu ala nabi ak li nga xam ne moom la ñuy jàng rek ci ay azkar, dégg nga, jaare ko ci xaside sëñ beeg, mbindum sëñ beeg ak lu mën a doon. Loolu réew yii nii mooy li ko téye, mooy li ko téye. Ba tax na bis yu mel noonu lu am solo la, ndax mbooloo mu daje di julli ci yonent bi, nga xam ne ay junni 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 salawaat ak ay million sax, ndax am na lim yoo xam ne ci ay bis gi boo seet ay million lay doon. Loolu nag mën naa lijjanti àdduna sépp. Waaw, àdduna lu lëndëm la te bari, te seytaane bari lum ci yàq lool ci jamono yi. Waaye lim yi ñu def ak ñaan yi ñu def buñ ko xeeb. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo téye, dégg nga, dund gi. Moo tax suñu borom dinu yërëm, dinu dimbali, dinu wuññil njàqare yu bare bare bare, di dox suñu dugg digg itam ak lor ju bare bare ju waroon agsi. Yi ñaan itam mu nangu liggéey bépp rek, te def ko muy pajuk aajo ci mboolem ña koy teewee, ak mboolem murit yëpp, ak mboolem jaam ñëpp, ak jullit ñëpp. Yàlla na ko Yàlla nangu te def ko itam muy yërmaande joo xam day sotti ko ci kaw suuf. Waaw, mboolem njàqare yi ci kaw suuf ak mettit yi ak lor jeeg lépp, yal na Yàlla jaare ci bis bi, dégg nga, saafara ko. Waaw, yal na Yàlla dox suñu digg ak mboolem tawat yeeg yi xajamaluk dund yëpp rek. Daraja Sëñ Tuubaa. Yal na Yàlla jaare ci bis boobu ak barke lañ fay jàng, yal na ci Yàlla def mu nekk buntu bennoo ci doomu aadama yëpp, ak jàmm ak jàmmoo ak ànd ak bëggante ak jàppante ak dimbalante ci lu gën a luy jëmale mbindeef yi kanam ak lu leen di gën a jegeeñal ak seen borom. Daraja Sëñ Tuubaa. Noo ngi ci sant bu baax, di ci woo ñëpp nag, ñoo xam ne bis boobu moom rawatina nun daa am lu ñu ci cëral loo xam ne incha allah taala suñ bisu bopp la. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te Yàlla def ca lañ cay sàkku lépp nu am ko ca. Daraja Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Amiina amiina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu Muhammadin wa alihi wa sahbi wa kullu muntamin lahu bil xisbi wa radiyallahu an alxadimi maa talaamisati bil maxduumi wa wahaba llaahu bihim li Muusa xànd ak Sëriñ Tuubaa te tàggoog buusa.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.